Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni itam ni ñu koy faral di defee saa su ne di seen jotaay yenn ñu ciy waxtaan ci ay poñ ci wàllum asraar, waaye tamit itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, tey ñoo ngi dellusiwaat fii nga xam ni tey ci diwaanu Mbour, Mbour ci jàmm gën, adresse bi ñuy wax jàmm gën ginnaaw raay. Fekk si fii itam sëriñ Codé Seye, borom xalima gi. Mbokk yi, moom la ñu fas yéene amal jotaay. Balaa ñu def dara, dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyonte ak téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Sëriñ Codé Seye, balaa ñoo def dara rek, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, yow mi nga xam ne yaa ñu fekk si fii ci suñu diwaan. Ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la ndokkeel bu baax, di nuyu tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci fépp ci àdduna bi, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Codé Seye. Sëriñ Codé, tey balaa ñuy dugg itam ci buntu, bëgg nañ wax tuuti rek tam. Léeg-léeg daal nañ koy faral di dégg kan mooy sëriñ Codé Seye. Sëriñ Codé Seye itam, lan moo ko dugal ci wàll wi? Loolu itam bëggoon nañ ci tuuti as leeral, ndax itam gis nañu yaa ngi faj jaam jafe-jafe askan wi fii ci diwaanu Mbour. Balaa boobu itam bëgg nañ itam askan wi di la bàyyi xel tuuti.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah. Mu taxa dinañ sawar bu baax a baax ci tontu ci sa laaj yu am solo yi nga ñu laaj. Sëriñ Codé Seye, bi nga ko waxee, borom xalima gi, mi ngi dëkk Touba Darou Salaam. Waajuram bu jigéen doon doomi suñu daam mu maam Cheikh Anta mi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom la njëkk a seexal. Foofu lañ bokk. Ginnaaw bi ñu bokkee foofu ba pare tamit, jàng nañ ci alquraanu karim ba wattu ko, bind ko ba pare, jàng xam-xam ba pare, duggoon ci école nasaraan yi ba am na luñ ci am ba pare nag, ci lañ demaat ci tërbiye waat ba noppi, ci lañ ñu yabalee fii ci Mbuur, ñu ñëw samp fi daara di jàngale alquraanu karim ak xasiida ci dongo yi, di leen tërbiya ba pare. Suñu borom jagleel ñu loo xam ne ci xam-xamul asraar, loo xam ne am nañ ci xam-xam bu wér-wér, loo xam ne lambatuwuñ ko. Moo tax nag yàgg ngeen ñoo topp ngir jotaay bi am, waaye tey la suñu borom dogal suñu jàppandi pour ñu mën a laabirante ak ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel ñëpp, bëgg leen a dimbali bu baax ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëriñ Codé Seye, yaakaar naa loolu am na solo. Mbokk yi, tey ni ma ko faral di waxee rek, muy jotaay bi nga xam ne yàggu ko itam sàkku, waaye itam ni ñu ko waxee, seen jot mayewu ko woon, waaye tey lañ ñu ko yombal fii ci diwaanu Mbour. Sëriñ Codé, ñu mel ni dañuy dugg ci wàllu bunt bi nga xam ne moo di listixaar. Listixaar, jafe-jafe yi nga xam ni tey mu ngi am ci askan wi. Listixaar, am na ñi nga xam ni itam dañuy ñëw ne la damaa bëgg listixaar. Am na ñoo xam ni itam xëy na ci beneen buntu lañ koy gisee. Doomu aadama bi, ban jamono nga xamante ni itam listixaar daf ko war di def fu mu toll, way laa itam bu amee jafe-jafe rek la war a jóg di def listixaar?
Waaw, macha Allah, alhamdulilah. Listixaar dafa doon lu am solo ci dunduk doomu aadama. Comme loolu dafa war ci jullit bu ne sax, kenn ku nekk mu mën koo defal boppam, di ko defal boppam. Ndax comme li may faral di wax lu bari, comme listixaar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanu ko def te digal na ay ñoñom ñu koy def. Du jar ma indi xadis bi ndax dafa xaw a gudd, waaye moom digle na ne kenn ku nekk war nga koy defal ci sa bopp boo amee lu lënt ci sa wàllu jamono. Léegi nag xëy na jamono dafa xat xat goo xam ne xëy na kenn ku nekk xëy na doo ko mën a defal sa bopp, waaye suñu borom dana la boole koo xam ne boo demee ci moom dina la ko defal, dina la ko mën a defal. Léegi nag comme dafa bëri ay pàcc yu bëri nag, comme am na ñoo xam ne ci dañ lay seetal, seet la ñuy wax, ñii di wax listixaar, waaye kenn mënu leen a amul différence, ndax mag ñi ramlu mu duggee ci comme yent Yàlla Idris, ci moom lañ ko gën a xamee, ràññeelee ko ci moom. Am na ñu ci seet seetu ramlu boobu ba pare tamit dafa am yeneen façon ci biir seet, ndax nit ki bu amee jafe-jafe mën ngaa xam ba xam jafe-jafe bii dina saafaraw wala du saafaraw. Même tamit am na seet comme sëy, bala nga cee dugg, am na amal na utal nañ ko buntu spécial boo xam ne waaye borom xam-xam yi wala waaye xulamaa yi yëpp dëppoo nañ ci ne lii lu wér la, lu am la, mag ñi daan nañ ko def, te mag ñu baax ñi ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñun liñ yor ci moom lañ ko jëlee. Comme képp koo xam ne am na jafe-jafe wala mu bëgg a dugg ci sëy ba nga xam ba xam lii dina baax wala du baax, mën nañ ko cee leeral yu leer loo xam ne danañ ko ci wax, loo xam ne du dañ comme wax ko ci bu ci duggee bunt yi dana ubbeeku, wala bu ci duggee ab safaan dana ko ci fekk, wala ay jafe-jafe rek ci la ñuy nekk. Même tamit comme dafa mel ni nit ki tawat, comme nit ki bu tawatee tamit am na beneen bunt boo xam ne am na ci, comme nga bëgg a xam ba xam dina saafarawu wala du saafarawu. Loolu tamit képp ku ci jokkoo ak ñun, ci kàttanu Yàlla danañ la ci wax lu leer naññ. Comme waaye maa ngi laay biire ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel bu baax a baax tamit, xamal ne leen moom ñi nga xam ne nag dañuy dem ci ñiy tëni, ñiy petaaw, loolu moom dafa xaraam.
Waaw, ndax sobe moom lu xaraam la, lu tey sobe la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci benn hadis: kadabal munazzimuuna wala sadaqu, ne ñi nga xam ne dañuy yor seeni petaaw, seeni yëf, di ko laal di wax, nee na donte li ñu lay wax dëgg la, xamal ni li ñuy wax du dëgg, te yow da nga toog 40 guddi loo ñaan suñu borom du la ko may, te loolu wala ya'uuzu billaah, Yàlla suñu borom musal.
Waaw sëñ Codé, ndax du da ngay attaqué pettaawkat yi? Dafa mel ni yow suñ koy dégg sëñ Codé, mel ni pettaawkat yi moom ngay attaqué. Yow yaa ngi wax sa wàll dëgg la listixaar, waaye ñi pettaaw dafa mel ni tey da ngaa jug ngir attaqué leen.
Déedéet, da xam nga dama leen di laay biir rek, ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel rek laa leen di wattandikuloo ngir ñu xam ne loolu dafa xaraam, baaxul.
Mais nag ñoo ngi ciy wax leer, di wax ay résultats yu leer de, man loolu ma ci jaaxal.
Waaw, xam nga dama bañ ba indil la ab hadis: kazzabal munazzimuuna wala sadaqu. Waaw, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Nee na ñi nga xam ne dañoo yor seeni yëf di wax, nee na donte li ñuy wax dëgg la, xamal ne dañuy kàcc, dañuy kasab da loolu la utilisé woo kazzaba, dañuy kàcc. Te da nga toog 40 guddi loo ñaan suñu borom du la ko may. Te suñu borom tamit dina la rëbb. Rëbb suñu borom nag mooy loo ko ñaan du la ko may, te dana la booleeg malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka yi nga xam ne ñooy séddale teraanga yi, dana la ko xañ ba 40 guddi yooyu loo ñaan suñu borom du la ko may. Te dana la soril am xéewalam, tawfiixam maanaam.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Codé. Ñu ñëw ci wàllu buntu sadaxa, muy wàllu sarax. Léeg-léeg listixaar boo ko defee itam am na buntu goo xam ni léeg-léeg da nga ci dégg ci wàllum sarax. Am na ñoo xam ni itam sarax dañ ko xaw a néewal, am na ñoo xam ni sarax rek ubbi na seen buntu, defar na seen i mbir, mais ñi nga xam ne dañ koy xaw di néewal waaye tamit bëgguñoo dégg li ni mel, maanaam di néewal li nga xam ne moo di wàllum sarax, loolu loo ci mën a indi ci buntu boobu?
Waaw, alhamdulilah, macha allah. Sarax, sadaxa dafa doon lu am solo. Comme boo demee ci borom xam-xam yi, ak sariya ci boppam moo yoonal. Comme boo demee ci comme asaka, boo ko génnee ba pare, loolu sarax la. Ndax boo demee ci alquran, suñu borom mi ngi naan: innama sadaqaatu li fuqaraa wal masakin wal amilina alayha wal muallafati, ba lim ñi nga xam ni ñoom la ñu war a jox asaka, mooy sarax jooju. Ndax innama sadaqaatu loo jëfandikoo naka sarax bi, comme sarax dafa doon lu am solo ci dunduk doomu aadama, te nit ki boo ko listixaare wala nga seetal ko ba noppi, faaw da nga ci gis ay sarax yoo xam ne luy fànq lay doon, maanaam loo xam ne dafu day dàq, day jañ. Am loo xam ne tamit jalb lañ koy tuddee, loo xam ne day ñoddi. Sarax moom dafa doon lu am solo, te kenn ku nekk do comme yéen ñëpp ñiy bàyyi xel, képp koo xam ne seetlu nga ba xam sa sarax dëgg-dëgg, mën ngaa bañ a demati ci benn sëriñ ne ko ñaanal ma. Sa sarax boo ko xamee di ko def bis bu set, Yàlla xam na ko, suñu borom dina la aar, dina la wattu, te xéewal gu ne mën nga kaa am ci loolu.
Macha allah, tabarkàlla. Yaakaar naa loolu leer na mbokk yi. Sëriñ Codé Seye, sëñ Codé, ñu daal di ñëw ci buntu ci wàllu projet. Am na ñoo xam ni ñoo ngi yor wàllu, am nañ projet yu ñuy dëgmal, mais lu ci bare bare dañ ci am jafe-jafe. Xëy na du ñu la ne xëy na koom-koom gaa ngi fi, mais jafe-jafe buntu yi dañuy am ay teq-teq yoo xam ne ngir ñu mën a atteindre seen projet day daal di am jafe-jafe. Tey ñi nga xam ne tey ñu ngi taxaw ci buntu boobu te macha allah itam bëgg liggéeyal ci biir réew mi, mais loolu ñu ngi am projet, wàllu projet yoo xam ne ñoo ngi taxaw, mais jafe-jafe yi mooy seen problème, gàllankoor yi.
Ndeysaan, macha allah, alhamdulilah. Comme projet, comme société bu ne, projet mënu cee ñàkk. Ndax comme li may faral di wax lu bëree bëri, comme am réew mu ne du wax rek moo koy tabax, maanaam il faut nit ñi am xam-xam ba pare nangoo liggéey. Liggéey moo jaamu Yàlla ñoo mën a ànd. Waaw, képp koo xam ne tamit projet am nga ko, moo xam dangaa defar sa yëf ba mu jag te nga am jafe-jafe ku la financé, moom macha allah, ku ci jokkoo ak Serigne Codé Seye borom xalima gi, dana la ci defaral saafara yoo xam ni boo ko joxee tur ku mën di doon, dana la ci liggéeyal loo xam ni 3 fan, 3 fan laa wax de, kooku dina la woo téléphone, somme boo ko laaj dina la ko jox. Loolu moom awma ci sikki sàkk moom.
Ah waaw, sëñ Codé, nga ne 3 fan, ci 3 fan, lu waral 3 fan yi?
Waaw, loolu mbirum baatin la. Xam nga baatin moom dafa doon loo xam ne lu fi yàgg la. Te lépp ñu ngi koy sukkandikoo ci alxuraan ak turi rawxaan ak i xuddaam. Waaye comme li ma la wax rek, te wa anna fadla biyadillahi yuti man yasha wala su fadli azim. Comme ngëneel mi ngi ci loxo suñu borom, mooy xool ku ko soob mu defal ko ko. Waaye comme lii ma la wax, maa la ko wax, te képp koo xam ne woon nañu, di nga fi dellusiwaat fii ci sama kër gi, dinaa la ci leeral lu leer naññ, insha allahu rabbi. Képp koo xam ne contacté nañu, am projet, liggéey ko ba mu jag, nga xam ne financement moo ci des, bu ma joxee kooku turam ak turu yaayam laa wax, dinaa ko ci liggéeyal loo xam ne 3 fan, kooku dina ko woo jox ko xaalis boobu.
Ci lu amul benn werante si sàkk.
Tabarkàlla sëñ Codé, fi may dal rek mooy ki nga xam ne nag yor na entreprise. Léeg-léeg nga gis entreprise yoo xam ne wax dëgg Yàlla mu mel ni day def tàkk-tàkku mbopp. Xëy na dina ko dal benn yoon, ñaar, mais moom ñetteel yoon mu ragal cee dugg. Maanaam pour société bu baax lay ne. Wa ilaa itam jafe-jafe yi nga xam ne société day faral di daanu di daanu rek. Malgré li muy liggéey bëgg nañ ko, li muy doxal askan baa ngi koy bàyyi xel, mais day faral di daanu, di am ay perte rek fu mu toll.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah. Xam nga képp koo xam ne jël nga sa alal def ko ci barab, comme liggéey barab bi ba mu jàkk, nga ut employé ba mu mat sëkk. Comme bala nga faa dem, bala nga faa dugg, war nga faa ut ay ñaan. Comme kenn ku nekk am nga sa sëriñu bopp. Képp ku defar sa entreprise ba noppi, war ngaa ut loo xam ni da nga fa samp ba nga xam ne yàq du fa mën dara. Loolu moom lu ci bëri comme yàq lay doon, moo xam cat lay doon wala làmmiñ wala barab ba nga nekk, barab ba nga ko sanc am ay yëf yu fa nekk. Moo tax ma ne comme kenn ku nekk bala ngaa sóoboo ci yooyu, war ngaa ut sëriñ bu la ciy gindee, taxawu la ci lépp ci wàllu baatin. Ndax bëri na waa na ñoo xam ne dañuy taxawal barab waaye mënuñoo fastante xànc ak morom ja. Lu ñu am mu yàqu. Waaye loolu li ko waral dëgg-dëgg mooy xëy na dañoo fonkul ñaan. Te ñaan li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, adduhaa silahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Te ba pare suñu borom moo wax ci alquran, adduhuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Comme kenn ku nekk war nga koy ñaan. Ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, moo tax suñu borom bind ñu. Te ba jamono ji ku ko tudd, boo ko tuddee da nga ko ñaanal. Comme ñaan moom ñëpp ko soxla.
Jërëjëf.
Waaw.
Tabarkalla. Yaakaar naa loolu am na solo. Jërëjëf sëñ Codé Seye. Sëñ Codé, ñu yaat ñëw ci buntu wàllu néegu sëy, muy ñaari way dencante. Léeg-léeg ngeen gis seen njëlbeen dafay neex, waaye ñu dem ba ci biir mu mel ni safara ak kaas, ni ma koy faral di waxee saa su ne. Mu mel ni sëy itam ñu ci bari bari dañu jàpp mbir mi suñu borom da ko jox gëdd gu am solo, waaye mu mel ni doomu aadama ci boppam léeg-léeg mu néewal ko, ba léeg-léeg gis ni sëy bi day yëngatu yëngatu yu méttee métti métti. Loolu yan buntu nga ci mën a indil ba aaraat sëy yi nga xam ne mu ngi tàmbalee yàqu?
Ah, macha Allah, alhamdulilah. Comme ni ma ko waxee woon rek ci bi ñuy ubbi ci wàllu seet, comme sëy moom dafa doon loo xam ni lu war la. Suñ borom moo wàcce ci kaw suuf nit góor ak jigéen pour ñuy doon ñoo xam ne dañuy dencante. Ndax suñ borom moo ne yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiban. Comme dencante ci way dencante moom dafa doon lu war ci kenn mukallaf mu ne. Suñ borom bu la toggee jëf, war na nga ut soxna. Waaye comme bala nga cee dugg, comme li ma doon wax sànq rek, nga xool ko ba noppi. Ndax bëri na sëy yoo xam ne li koy tas mooy ñooñ seeni mbir moo dut ànd. Ndax doomu aadama boo gis dafa am lu ñu naan ay rawxaan ak i xuddaam. Rawxaan, doomu aadama boo gis rawxaanam du génn ñeent yi, ma laaye biireel leen ko, muy sawara ak ndox, suuf ak ngelaw. Ñeent yooyu doomu aadama boo mën di gis rawxaanam du génn lool. Kon xam ne ndox ak suuf mënuñoo ànd, mënuñoo ànd. Ndox ak sawara mënuñoo ànd. Ndox moom day fay sawara. Léegi nag képp koo xam ne dugg, bala nga cee dugg xooloo ko, léegi boo demee ba ci biir lu la ci arrivé rek yaa ko teg sa bopp. Comme maa ngi leen laay biir, kenn ku nekk bala ngaa duggati ci sëy nga dem ci sëriñ mu xoolal la ko, mu xoolal la ko. Ndax tey am na beneen seetu côté boo xam ne tamit ay chiffres lay doon. Da nga ko xool xam ba xam lii baax na wala baaxul. Waaw.
Macha Allah. Sëñ Codé, mu mel ni waxtu bi ñu jagleeloon daanaka jot na, waaye balaa ñu tëj du ñàkk ñu wax ci wàllu dëddale. Mu mel ni ci simili yu néew moo ñu dese rek. Sëñ Codé Seye, ndax da ngay dëddale?
Waaw, macha Allah, alhamdulilah. Dëddale moom danañ ko def, waaye dafa am lu positif, am lu négatif.
Maanaam loo bëgg a wax foofu?
Waaw, comme dëddale, xam nga ki nga xam ni dafa am soxnaam ba pare, comme di daj ci moom lu bëree bëri, muñal ko ba pare suturaal ko. Xëy na mu ñu am doom yoo xam ne dox na seen diggante. Doom ja dem ba nar a tekki, kenn ki nar kaa aaki moo xëy na boobaa loolu suñ borom du bañ pour nga def ci loo xam ni xëy na kooku xale bi du ci wan kenn ginnaaw. Moo tax ma ne am na lu positif, am lu négatif. Tey dana am foo xam ni dana fa bonee, ndax ñaar ñoo xam ne dañuy dencante wala ñu doon diggante yu baax yu rafet, ñu nit ñëw liggéey loolu ci pour nga dëddale ko. Loolu moom ku ko def suñu borom dana la mugal tey tëkku na la. Waaw, loolu moom danañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Képp ku ñuy dëddale tamit, loo xam ne lu jaar yoon lay doon, loo xam ne sariya topp ñu ci dara, loolu moom danañ ci liggéey incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Codé Seye, mu mel ni borom xalima gi, mbokk yi tabarkàlla, ñu di ko santaat, di borom xam-xam nag, mbokk yi tabarkàlla, ñu fekk si ko tey fii ci diwaanu Mbour. Mu mel ni mbokk yi, waxtu bi ñu jagleeloon jot na, waaye du itam du ñàkk dañu dellu siwaat fii ci diwaanu Mbour ngir mën a gën a yaatalaat jotaay bu baax a baax tabarkàlla. Itam ñu xam ko itam muy jëflanteeg jaamu Yàlla yi ak askan wi bu baax a baax. Sëriñ Codé Seye, lan ngay tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Waaw, macha Allah, alhamdulilah, di santaat bu baax, di gërëmaat yow mi, surtout yow ak waa Infos Rewmi ñëpp ak mbokk ñi ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna bi. Mun taxaa ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfal mbokk yi ñëpp rek, di am mbégte ak contentement ci teew gi ngeen teew fii ci suñu daara ji, suñu bërëb bi. Te it ñu ngi leen di dig daje, xam naa ci yeneen i édition, ñu wane xam-xam bi ak ni ñuy liggéeyee. Sëriñ Codé Seye borom xalima gi, danañ ko leeral yëpp incha Allah, ngeen topp ko bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah, jërëjëf sëriñ Codé Seye borom xalima gi. Mbokk yi, di ko ñaanalaat Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool, doolee ko defal tawfiix ak taysir ak najaaxa, defal ko salaam, defal ko saxa dooreen ci barke Sëriñ Tuubaa, mu yàgg fi lool itam di jëflanteeg askan yu baax a baax. Mbokk yi, moom la ñu fekk si woon fii ci diwaanu Mbuur, Mbuur jàmm gën ginnaaw raay, daanaka rek boo fekk si daanaka yaa ngi ci diwaanam. Mu mel ni numéro téléphone yi ngeen mën a jokkoo ak moom 77 la 298 53 53, 77 298 53 53. Mbokk yi, mu mel ni moo ngi noonu affiché ci écran bi. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com, di nuyuwaat bu baax a baax ci wàllu caméra bi Baye Sidi, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, waaye tamit di nuyu ci wàllu montage bi ak réalisation bi sëriñ Babacar Ndiaye Soda, soxna Mame Diarra Gueye ñu ngi koy nuyu, soxna Khadija Taw ci wàllu présentation yi. Mbokk yi, ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa. Mbokk yi, Yàlla mi borom jàmm te it ko mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah.